Waaw, dañu ñëw tey ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi, waaye man ci geneen wet ci turu Aar Daara mi nga xam ne mi ngi ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Sëñ Mansour Samba ngi nii ma taxawal ci turu fédération bi en tant que secrétaire.
Fédération baa ngi ci biir.
Fédération bi ñu ngi ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Waa Aar Daara tudd naa leen. Maanaam su ma tuddee ñi taxaw nii mooy wane rek Ànd Sàmm Jikko Yi ñi nekk ci biir, ci turu ñooñu ñëpp la ñu teew. Di wax ne rek dañu ñëwoon ngir gunge si kenn ci nun, kenn ci nun en tant que doomu daara, kenn ci nun en tant que sëriñu daara, waaye kenn ci nun en tant que kuy bay waaram ci diine ji, waaye di ko bayit ci société bi. Ndax Imam Alioune Badara Ndao discours am jëmul rek ci nu ngeen di julleeg nu ngeen di wooree, waaye ñi xam Imam Alioune Badara Ndao xam nañ ko ba ci développement. Mi ngi ci liggéey projet bu yaatu boo xam ne buñ ko doxaloon Sénégal fii ak nangami at réew mi développé. Te ci xalaatu boppam, ci xam-xamu boppam, ci wàllu mbay ak ci wàllu sàmm la tënk projet boobu noonu le nga xam ne amal na ko. Kon imaam la, waaye nag acteur la boo xam ne nii bu acteur de développement la bu société bi soxla. Kooku nag buñ toogee ay jamono déggoon ñu ne tuumaal nañ ko ci mbirum terroriste, ñi ko xam dañ ne woon laalewul taxewul. Ñi ko xam, ñi xam imaam xam ne néeg naa sax rey ginaar, laalewul taqewul. Ñun la ñu déggee terroriste, ndax boobu bi muy ñëw ñu ñuy wax terroriste, liñ daan dégg mooy Mali toj nañ fa ay bàmmeel, fekk nañu nit ci biir jàkka taal nañuy bomb, dem nañ ci marché sànni nañ fa bomb. Ñun terroriste loolu lañ ci dégg. Te ñun ñi xam imaam xam nañ ne du rey ginaar bay rey nit. Ñu ne ah waaw, mu ne nee na puso mosu koo jam nit. Gëmuñu ko, mais nag am na ñu bari ci Sénégalais yi xamuñu woon Imam Alioune Badara Ndao. Te ñaareel nag loo xamul wax dëgg fa Yàlla ak ñoo doyloo dénk leen lépp, ndax justice bi sunu justice la, ñun ñoo ko moom, ñun Sénégalais yi. Soo amee kenn ku mu woolu am lu mu ko tuumaal, yow mi xamul kooku noonu le mënoo lu dul rek na justice def liggéeyam, am confiance ci ñoom. Sénégalais yëpp position boobu la ñu taxawee woon, toog ne tekk, wala ñi ëpp boog lay wax, ñi ëpp ci Sénégalais yi toog ne tekk, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi 3 at yu manqué, xëy àtte ko ne setal nañ ko. Lenn lañ koy toppee mooy arme boo xam ne nii arme yooyu ñuy dàqee picc yi la, fetal yooyu nga xam ne bu yàqu la, taalibe mi doon ko foyee, mu jël ko denc ko fa mu ko denc. Loolu lañ ko àttee ne ko tëj nañ ko ci benn weeru kaso bu mu dul tëdd, fekk tëdd na 3 at yu manqué. Rahmatulahi alayhi, Alxaaji Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm, bokk na ci ñi nga xam ne nii jooytu na dañ ko war a jox ndàmpaay, ba moom mu wuutu ci Sénégalais yëpp ci poosu boppam mu yëkkati dara ci alalam jox ko Imam Alioune Badara Ndao ngir massawoo ko li ko sunu yoonu réew teg, te teguñ ca dara loo xam ne moo ci topp ci ndàmpaay. Tey dañ doon seenu la 20 bi la lan la 28 bi, ñu ne dañoo woolu Imam Alioune Badara Ndao ngir jox ko ndàmpaay ci tooñ yiñ ko tooñoon. Ndax imaam mag kilifa ñu woo ko toroxal ko, toroxal ko, wala bëggoon koo sax toroxal laay wax, xa Yàlla te antuwul, fitnaal ko xaaju guddi biir këram, tëj ko ci kaso, torturer ko fa, tàngal ay sauvage ak yu kenn xamul, ay bruit yu mu xamul, nettali na ko ñëpp di ko dégg. Ku mel noonu tey dañ doon seenu ñu ne dañ ko woo ngir massawu ko, mais pas dañ koy woowaat ngir lu jëm ci dossier am. Alhamdulilah nag bi nga xamee ne woo nañ ko ba mu ñëw, xëy na woote ba la doon ndoorte la, mën naa nekk bañ a nekk li nga xam ne moom mooy finalité bi, waaye daal finalité bi rek mooy daanaka daal moom liñ ko wooyee sax moom jarutoon ngeen fii ñëw, mën naa ko tënkee noonu, ndax dañ ko woo rek mu ñëw ci ñeneen ñuñ war a àtte, moom dafa war a ñëw comme ku ñuy déglu comme témoin, buñ ko soxlaa mu ñëw, mais lañ njëkkoon a àtte daal doyloo nañu ko. Te biñ koy bindal convocation bi waxuñ ci loolu, mënoon nañ ko woo rek comme ne ko témoin ngay doon, waaye dañ ko woo ko façon woowinu dossier ba la ñuy ubbiwaat. Waaye tey nag la nga xam ne moom lañ fa wax mooy daanaka daal dañ ko woolu rek ngir témoin, te loolu jarutoon, wala buñ ko doon bind it war nañ ko yaxal ba imaam du mobiliser ñu bari. Tey am na ñoo xam ne ay sëñ daara la ñu war a jàngale ji, am ay commerçant yu war a dem ci seeni marché. Ah, Kaolack ñaari kaar jógee fa. Mobilisation boobu wax dëgg mënoon na ñàkk ci témoin. Bu ñu waxoon ne imaam dañ ko woo comme témoin, day ñëw témoin ñibbiwaat, ñu bari dellu ci seen yitte.
Te wax nañu ni.
Waaw, waaye nag Waaw, bu ko defee kon loolu yëpp jaru ko ci woon.
sax bañ a ñëw.
Waaye daal alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne delluwaat na tey ci njabootam, te loolu la ñëpp doon ñaan. Tey gis nañ fi ñu néew ci Sénégalais yi ñoo xam ne nii ñëw nañ rek gunge ko, waaye ay millions yi Sénégalais ñi ngi toogoon xippi seen bët di xaar ak di déglu tribunal ban dogal lay jël ci Imam Alioune Badara Ndao.
Ndax Imam Alioune Badara Ndao mañ tëjoon 3 at, xëy bàyyi ko ne ko defoo dara, demal nga ñibbi. Ah non, nekkatul Imam Alioune Badara Ndao bi. Diggante bi yeneen dolleeku na fi, leneen dolleeku na fi. Ba tax na Imam Alioune Badara Ndao, Imam Alioune Badara Ndao national la. Waaw, imam national la. Li ko ko may nag mooy discours national la. Moom laa doon wax ak léegi mbokk yi laataa ngeen di yegg si. Mooy imam yëg na li xew ba xam ne jullit la, mu jàmmoo ak mbokki jullitam yëpp. Te loolu lu am solo la fii àdduna bi toll. Nekk fédérateur di boole, discours am nekk discours buy boole ba ci ndaw ñi, mu leen di sensibiliser ci éviter léeg-léeg lii xew léeg-léeg ci réseaux sociaux yi. Toog ci sa page Facebook wala ci sa chaîne YouTube di attaquer benn kuréel, mu ne attention, léeg-léeg kam buboo kuréel boobu sax bokku fa, mais dañ ko yónni ngir xam ne Sénégal buñ ko bëggee taal ci lu mel noonu lañ ko mën a jaarale. Mooy ay discours, kii bokk na kuréel bële, attaqué na kële, ñële tontu wante, coow la jug, ñu mën a jur fitna. Mu ne loolu ndaw ñi nañ ci bàyyi xel. Léeg-léeg kii jug di attaqué benn kuréel bokkul sax ci kuréel boobu, mais mbub ma la sol. Kooku nga xam ne moo am discours bu mel noonu, wax dëgg fa Yàlla, nitu jàmm la, ku bëggul xay la. Ba ndaw ñi nga xam ne ñoo am xadar bu mel noonu, mi ngi leen di jéem a calmer, di leen sensibiliser pour loolu ñu génnee ko ci seen bopp. Imam boobu nag, sénégalais yëpp tey moom la ñu xam. Déglu nañ imam, déglooti ko. Àjjuma ju nekk mi ngi xutba, ñi ngi koy déglu, ñi ngi koy invité ci plateau, ñi ngi koy déglu, ñi ngi koy gis ci daje yi, muy Ànd Sàmm Jikko Yi, muy Aar Daara, muy kuréel bu wootee invité ko mu ñëw, ñi ngi déglu discours am. Imam moomu gisuñ ci discours am lu jege gàmmu yeeg fépp, gisuñ ci discours am lu toll ne dee deewu we ci luy yee fitna, waxuma ak mbirum terrorisme. Kon dañuy wëy di ñaax mboolem imaam yi, nañu bàyyi xel yan bu rëy bi nu yanu, comme ni ko imam Alioune Badara Ndao bàyyee xel. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Benn picc nag mënul tasum ndaje xanaa. Benn picc mënul tasum ndaje. Te nag am na ñoo xam ne li ma wax rek, xëy na du ñàkk yeneeni jataay yoo xam ne danañ ko am, danañ fa gën a yaatal. Mais ci cadre Ànd Sàmm Jikko Yi, discours bi ñu ciy tenir, discours lay doon boo xam ne nii du ñu am nu ñu yeggee ci nit ki, ndax am lu ñuy sàmm di ko bàyyi xel, mooy dañoo soxla lu fédéré, lu boole, te loolu il faut nañu ko ràññee. Ànd Sàmm Jikko Yi ni mu bindoo, kuy wax ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi ak Makhtar Sarr buy wax ci Aaxiru Zaman du nu benn. Makhtar Sarr am na émission, am na plateau yuñ koy invité ci turam, ci niñ ko xamee mu cay wax. Mais lu mel ne tey fi ma taxaw nii, am na discours boo xam ne maa ngi koy tenir, ci Ànd Sàmm Jikko Yi la jëm, ndax da nga ma présenté comme vice coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi. Loolu il faut mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp ñu bàyyi ko xel. Du ku ngeen gis mu bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi rek, bu waxee la mu wax, Ànd Sàmm Jikko Yi ko wax de. Déedéet. Fan yii yu bari mi ngi xew, ñu ngi koy wax, mais Ànd Sàmm Jikko Yi ba nu jugee ko ci rassemblement bi ba tey, discours officiel yebleeguñ kenn pour mu def ko ci fenn, ci benn plateau. Ndax ñi ngi war a réunion, war a dajee, war a tënk, war a am jugin buñ jugaat. Su boobaa nag ci la ñuy lancer message bi nga xam ne moo war a jëm ci ñun ñëpp. Loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye daal ci loolu ñu ngi koy woowaat moom mbokk moomu noonu le, ndax nag léeg-léeg gannaaw wolof li muy wax, gannaaw xuloo jàmmoo, donte xuloo amu fi nag, ndax xuloo ñaar a koy def. Ala kulli xaali, ci cadre Ànd Sàmm Jikko Yi moom kenn nay wax ñu toog, kii wax nag sénégalais yëpp gis nañ, Yàlla tamit gis na. Dañuy nettali lu xoromu ci laay daanelee ci loolu. Ñu ne ku ñuy tuddee borom xel mu matul, ñu koy tuddee dof ci sunu làng, dafa toog ci biir ñu ñuy tuddee nit ci niñ koy waxee, am lu xeeñ, ñëpp xool ko ne mooma. Dof bi toog moom yàgg mu ne: "Ah, ñett ñii de xam nañ ne du man. Ñett ñii xam nañ ne du man. Yàlla xam na ne du man. Man it xam naa ne du man. Ki ko def it xam na ne du man." Xanaa jeex na. Ànd Sàmm Jikko Yi, Yàlla xam na. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko sos, ñoo ko fondé, ñun it xam nañu. Sénégalais yi bëgg lu baax xam nañu. Xanaa jeex na. Wasalaam.
Mel ne.